أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu mbokk yi, noo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu azza kamaaluhu, boroom màgg gi, ni munu mayee nu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam. Nuy ànd ak yéen ci dars fajar yi ba tey ñu toll ci sunu dars allamani rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngal na ma, yonent bi xamal na ma ne lu baax ku ci nekk waroo dëpp. Nit warul tàmbali lu baax mujje fu bon. Nit warul nekk jaamukatu Yàlla ba mu neex ko mu daal di koy teg delluwaat ci ay caaxaan. Démb dañ jëloon benn aaya ci Qur'aanul Karim, ñu dagg ko ne tey dañ koy mottali, mooy watlu alayhim naba alladi aataynaahu ayatina fansalaxa minha fatbaahu shaytaan. Sunu borom subhaanahu wa taala jalla jalaaluhu wa azza kamaalu, boroom xam-xam yi al adid min al mufassirin, lim bu takku ci firikati alquraan yi, nee nañ anna al maqsud bil ayatayni, li ñu jublu ci ñaari aaya yi 175 176 ci suratul Araf, mooy waa ji ñu naan Balaam bun Baura. Moom la Yàlla di nettali istuwaaram ci aaya bi nekk ci ñaari aaya yi nekk ci Araf. Borom bi ne Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, fàttalil nit ñi, wattulu alayhim, jàngal leen, xabaar leen, wax leen naba, xabaar, allazi, waa ji nga xam ne aataynaahu ayatina, man Yàlla maa ko joxoon samay aaya, maa ko mayoon xam-xam, maa ko joxoon turu Yàlla boo xam ne su ma ci ñaanee ma may ko. Waaye mbewte ak alkandek seytaane dugg ko, fan salaxa minha, mu simmeeku ci mbaax ga mu nekkoon, génn ci ba set. Lu tax? Fa atbaahu seytaan. Ndax lan? Seytaane ko topp, seytaane ko gënal Yàlla, seytaane ko gënal lu baax, mu bàyyi Yàlla jàpp ci seytaane. Fa kaana min al xaawin, mu mujj a bokk ca gaa yi bew, gaa yi réer, gaa yi sànku, gaa yi alku. Borom bi ne jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, walaw shi'na la rafa'naahu biha walakinahu axlada ila al ard. Borom bi ne bu ma neexoon ma baal ko tooñ yi, yëkkati ko, waaye comme dafa taamu alkande, taamu mbon, taamu yoonu yàqute, axlada ilal ard, dafa taamu sax ci suuf bañ a buuse, wattaba hawaahu, mu toppi bànneexi bakkanam, ba mujj bànneexi bakkanam mooy yàllaam. Yàlla nee na looloo tax ma daal di koy bàyyi mu sanku, mu alku. Mujj na fa masaluhu ka mathalil kelbi, mujj na nuroo xaj, ndax boroom xam-xam la woon boo xam ne ku mel ne Ibnu Mas'ud nee na huwa rajulun min bani Israil yuqaalu lahu Bal'am. Wa qaala Malik ibnu Dinar kaana min ulamaai bani Israil. Ibnu Mas'ud nee na waajooju Yàlla di wax ci ñaari aaya yi, turam moo doon Balaam. Malik ibnu Dinar ne boroom xam-xam la woon ci ba banu Israil. Wa kaana mujaabu daawa, su ñaane woon rek Yàlla may ko. Waa banu Israil bu amoon tar-tar, dañuy ñëw ci moom ñaan loo ko Yàlla, mu daal di ñaan Yàlla dimbali leen. Léegi nag banu Israil, yonent Yàlla Musa Yàlla yónni ko muy xeex ak ay nitu Balaam. Nitam ya daa di dajale alal ju bare bare bare, comme xam nañ ne moom bu ñaanee Yàlla may ko, ñu ñëw ci moom ne ko yow day sunu mbokk nga, sunu waay nga, sunu xarit nga, ci ñun nga bokk. Te Musa ak waa banu Israil ñu ngi ñuy waaj a song, dañoo bëgg nga ñaan leen Yàlla ñu alku. Mu ne leen loolu nu mu mën a nekk? Musa yonent la, ngeen bëgg man ma ñaan ab yonent? Ah, loolu mënut a nekk di. Ñooñu daal di dem, alal dañu indi woon ñu yokkaat ko. Ñu ñëwaat mu tontu leen même tontu, ne leen loolu mënta ne, ndax kii ab yonent la, Yàllaa ko yónni, te man li ma yor Yàlla moomu moo ma ko jox, kon mënta ne. Ñu daal di dem jaar ca jabar ja, yey nopp bi. Jabar ji ñëw gis ko ci pet ca suuf, wax ak moom, mu ne ko mënta nekk. Jabar ji préparé ko ne jigéen ñi di préparé seeni borom kër, waajal ko, waajal ko waaj bu doy waar, daa di yëy nopp bi. Mu ne ko waa léegi nañ ñëw suba. Ñu ñëw indaale alal ji bare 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 bari. Mu jël ko ba pare ne leen léegi damay istixaara. Mu tànn lu Yàlla, Yàlla tere ko, ne ko bul ñaan, ndax yow xam nga ne ci gént ne ko bul ñaan, ndax ab yonent la, Musaa yonent la, waroo jàkkaarloog moom di ko ñaan lu bon. Mu yeewu xam ne istixaara bi tere na ko, mu ne day istixaara waat. Allahu akbar. Nit bu naree alko, lu mu jiin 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 xeeb ko. Waaw, loolu ñu naan géwél bu naree dee ci xare, lu mu jiin xeeb ko. Mu daa di defaat deuxième istixaara, gisul dara. Mu wax ko nit ñi, nit ñi ne ko gis nga, bu fekkoon ne Yàlla nangu na nga bañ, nangu na bañ istixaara bi, kon di nga gis dara. Comme Yàlla wanu la dara nag, nangu na. Mu daal di jël alal ja ne leen suba ngeen ñëw ñu dem. Mu xëy suba bëgg a dem, bëgg a war mbaam mi, mbaam mi lànk. Mu jël yat dóor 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 ba mu waaja nga mbaam gaañ mbaam mi. Yàlla waxloo mbaam mi ne ko xanaa yow dangaa bëgg a alku, yow ab yonent nga bëgg a ñaan Yàlla, Yàlla tere na la. Mu jël mbaam ma war ko jëm yéeg ci montagne bi, tiim yonent Yàlla Muusa ne day ñaan Yàlla réeral ñaan gi. Bu buggee wax Yàlla yàlla na nga alag waa banu Israël ak Muusa, ñaan nga daal di këpp ci kawam, Yàlla dëngal làmmiñ gi, mu ne Yàlla yàlla na nga ma alag maag ñi ma àndal sama xeet. Saa yi bëggee yëkkati ñaan Muusa alkande ak banu Israël, Yàlla wëlbati làmmiñ bi mu këpp ci xeetam ak moom. Ba ñaanam yi soofee Yàlla, Yàlla xëcc làmmiñ bi ba ci óom yi. Xam nga ne làmmiñ bu jóge ci gémmiñ ba ci ay óom, Yàlla def làmmiñ bi mu mel ne làmmiñu xaj muy yalkat. Mu xam ne léegi mbir mi yàqu na, jeex na. Mu ne leen léegi pexe ci des, fexe leen ngeen jël seeni jigéen, taaral leen, solal leen ay yére, jox leen marchandise, ñu dugg ci banu Israël. Bu ñu tere seen bopp kenn, su leen banu Israël laalee rek nañu njaaloog ñoom, bu ñu njaaloog ñoom yàqule nañ. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Ñu daal di dugg ñoom ay nitam, ñu jël jigéen ñi jox leen ay marchandise, dugal leen ci banu Israël, ay xale yu jigéen yu taaru yu jongomo. Ñu dugg rek sawaay gaay yi daal di xëccoo xale yu jigéen yi, daal di njaaloog ñoom. Yàlla wàcc mbugal mi ci kaw banu Israël, ci kaw ñi àndoon ak yonent Yàlla Muusa. Mbokk jullit yi, bokk na li ñuy jàngee ci xissa bi mooy doomu aadama bu toppee ay bànneexam day alku. Ndax Balaam mi la mu amoon yépp alku na tey.
Yàlla def ko comme xaj, fu mu nekk day yalkat, mel ne xaj bu sonn bu mar naan. Yàlla ne fa masaluhu ka mathalil kalbi in taxmil alayhi yalxath aw tatrukhu yalxath zalika mathalul qawmi alladina kazzabu bi ayatillah. Yàlla nee na misaalu waa ji mooy misaalu képp ku weddi aaya Yàlla yi. Masalul qawmi alladina kazzabu bi ayatina. Yàlla ne yonent Yàlla Muhammad faqsusil qasasa laallahum yatafakkaruun, nettali nit ñi histoire bi pour nit ñi daal di deltu ginnaaw. Yal na Yàlla def ci dégg ak topp. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.